Asalaamaaleykum. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli sang-sang gi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñuy sant suñu ñaari waajur, di sant ki ñu sopp lool muy Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Waaye foofu la ñuy ziyaare kilifa diine ak kilifa aada yi fi nekk, Yàlla bàyyi leen fi ñuy woon ginnaaw, Yàlla taas ñu ci seen barke. Waaye xam ngeen ne saa su nekk duñu fàtte di nuyu ñi nga xam ne heure bi da leen a fekk ci lalu hôpital ñu feebar, Yàlla yëkkati leen. Waaye duñu fàtte di ñaanal ñu dëdd woon ñu ginnaaw, Yàlla yërëm leen. Waaye duñu fàtte ba tey ñu nekk ci prison yi, Yàlla génnee leen fa, case de santé yi. Ñu ngi ñaanal ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, jàmm ci kaw jàmm ci la lépp xaj. Ñu ngi ñaanal àddina bi yëpp jàmm, Sénégal, lépp fépp waay nekk rek ñu ngi lay ñaanal jàmm. Waaye foofu la ñuy nuyoo borom kër gi sëñ Moustapha, duñ ko fàtte ak njabootam. Waaye dañuy nuyu ki nga xam ne mooy wër suñu caméraman, duñ ko fàtte ba monteur mi nga xamante ne naa lu fi baax moom la. Waaye suñu téléspectateurs yi nga xam ne saa su nekk mercredi dañuy jàkkaarloog tolluwaayu jamono di ko seetaan, duñ leen fàtte di leen nuyu, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyu ñi may toogandool saa su nekk, ku si mel ne Ma Assu ak Mam Mati, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Xam naa damay jox Ma Assu mu Mam Mati mu daal di nuyoo rek, Mam Mati, Mam Assu nuyoo, ñu daal di démarrer suñu émission. Mam Mati, namu naa la.
Maa la raw soxna.
Maa yaa ngi am jàmm? Est-ce que ma ne plateau bi namoon na la?
Ah billaay, man maa leen raw. Amul nu ma leen
Wala monsieur Coulibaly la téye.
Yow maa asu bàyyi robe bi nag.
Ah waaw, bàyyi na monsieur Coulibaly.
Tey moom du ma wax monsieur Coulibaly moom.
Yii.
Sama bopp moo ma téye.
Kon nuyoon, kon nuyoon.
Maa ngi leen di nuyu rek bu wér a wér. Bu ma jógee foofu rek damay daal di rek nuyu téléspectateurs yi nga xam ne saa su nekk rek dañuy safoo seen Kifne TV. Saa su nekk ñu koy wéy ak yéen seen émission bi nga xam nee naa tolluwaayu jamono la, ñu leen siy bégal saa su ne ngeen di toog rek diñ fi seen yéene di xaar émission bi ngeen xam ne nee naa askan bi moo koy xaar. Léegi nag dama leen di rek di leen jaajëfal bu baax a baax, ku si nekk rek fa nga toog rek laa lay fekk di la ko jaajëfal. Du ma fàtte tamit ki nga xam ne nee naa mooy sama yaay, dama koy ñaanal rek jàmm, Yàlla bàyyi ko suñu kanam ba mu fekkee suñuy njariñ. Sama waajur bu góor nag nee naa du ma ko fàtte benn yoon, di ko ñaanal fa mu tëdd, Yàlla na ko Yàlla xare sa àjjanay firdawsi. Waaye du ma fàtte ñi nga xam ne nee naa mooy samay dëkkandoo, ndax nee naa dëkkandoo ne lu am solo la sim réew, ndaxte boo dara bu la jotee ñoom ñooy njëkk a taxaw. Moo tax duma leen fàtte benn yoon, dama leen di nuyu. Mariama, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Soxna May tamit duma ko fàtte, moom dafa mel ni dafa daw de. Soxna May. Soxna May yaay Moodu.
Ah, yaa may.
Waaw, yaa may.
Ndeysaan.
Ñu koy ziar bu baax nitro, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Ay ca foofu la ñuy kontaanee ci yow bu baax a baax, di la wax ne plateau bi namoon na la. Nee naa la tolluwaay jamono ñun famille lañu, kenn ku ci manqué rek dañ koy yëg, ndax suñu sañoon ñun ñëpp ñooy toggandoo fi mercredi bu jot daal di pirloo waxante lu baax. Foofu laay joxe Maas mu daal di nuyoo rek, ñu jëm si suñu waxtaan bi nga xamante ne tey moom la ñu indi téléspectateurs yi. Maas.
Macha Allah, di nuyu di ziar.
Borom seral sa xol.
Ci nabi ba mu bëri.
Yaa ngi toj dëkk bi de.
Barki Rasulullah.
Barke yonent bi, kenn du nabi.
Billaay moo jara seral. Waaye nag foofu laay jaare rek di nuyoo di ziar, waaye di leen nuyu yéen ñi ngeen xam ne yéen laay bokkal plateau bi saa su ne ci émission tolluwaay jamono. Nday daal dama lay béggee yow saa su ne, nee naa ci yow la ñuy roy, macha Allah. Nga doon ku ñàkk ki ñaan nag. Li nga man nga yaatal ci ñëpp, yal na Yàlla doon la jàmm.
Amiin.
Waaye di nuyu Mamati borom kii monsieur Coulibaly, maa ngi koy nuyu di ko ziar. Monsieur Coulibaly del bàyyi Mamati muy ñëw émission. Dëgg neexul ndax heure bi bëriwul, matu sax 30 minutes.
Bàyyil tooñ.
Waaw, di la béggee bu baax, waaye di béggee ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan saa su ne ci émission tolluwaay jamono. Ñu ngi leen di béggee di leen ziar, ndax bu ñu limee dañuy juum, ndax li ñuy seetaan lépp nday mënuñu koo lim. Yal na leen Yàlla fay, ndax kii wax ki koy seetaan la bëgg. Ñu ngi leen di ñaanal yal na Yàlla yokku leen ba ngeen yëg ko te ngeen ciy ànd ak télévision Kifne TV ak émission bi nga xam ne moo di tolluwaay jamono. Ñu ngi leen di béggee, waaye di nuyu ñi nga xam ne rek ñoo ñuy caméra, ku ci mel ni Ousmane, ñu ngi koy béggee. Duñu fàtte wës borom Bambey, wës ñu ngi lay nuyu, waaye namoon nañ la lu bëree bëri. Serif Mamadou Ngom sama sët bi, yal na Yàlla dolli sa jàmm, gën a wéral baat bi, macha Allah. Keroog ba nga sàccee sama xol bi daa mel ni glace, yal na Yàlla dolli la jàmm. Di nuyu ñëpp, di nuyu sëñ Moustapha, di nuyu Fatmata yaay Serif, yal na sa jàmm yàgg yow borom baax. Moo ma jëndal léegi diw bu baax, ne naa ko diwoo.
Ndeysaan.
Fatmata yàlla na sa jàmm yàgg. Waaye Yaasin sama doom day bëgg naa di nuyu nag fa ma jógee daat waa Baye. Ndeysaan keroog ba ma demee nee naa teraanga mu ngi am ci dëkku àll yi, bu ñuy wër teraanga dëgg nañ jaar ci dëkku àll yi. Keroog dañ ma teral ba ma kontaan, teeru ma comme ni ñuy teeroo buur. Wóor na Mohamed. Waa Baye yal na leen Yàlla yokk seen jàng yi ngeen fay fekk, di si dugal ay junni, di si dugal seeni xaalis. Yal na leen Yàlla yokk. Di kontaan ci Pape Bouba ak doomam bi nga xam ne moo di Mohamed Dione. Waaye duma fàtte Pape Moustapha, maa ngi koy nuyu, ndax nee naa ku def lu baax ku ko wax la bëgg. Ñoom ñëpp kontaan naa leen waa Baye. Yal na Yàlla dool jàmm daat.
Ñu doxal.
Ayca, ñu ngi kontaan bu baax a baax waa Baye, ñu ngi leen di ziyaaraale bu baax a baax, di wax ne lépp luñ fa ñaan ci ay yiw, Yàlla nañ ko bokk. Di nuyu Chérif Mamadou Ngom, ah kooku sama xarit la, sama doom la. Nee naa la bis bu may def sama tàkkusaanu Serigne Babacar Sy bi boobaa, bu yeboo nga waaj, ndax di nga sàjj ay xiin yu doy waar, ndax nee naa la unité 4 bëgg naa faa def lu kenn mësta def. Xam naa ne damay bàyyi ba nu wari rek, incha Allah, comme ñu ngi jëm ci koor gi. Waaye dañoo jóge ci ziyaar général, mu nekk loo xam te dañ ko namoon. Nee naa la Tiwaawoon liñ fa gis ren kenn mësu koo gis, barki Seydi Hadji Malick. Ndax ndeysaan xale yu góor yi ci jumaa ji dañuy jékki-jékki de sëñ bi daf ñoo nax, ndax daf ñu ne woon day ziyaar, waaye dafa mel ne gàmmu la def. Mu nekk loo xamante ne Sénégal yépp namoon ko, mu nekk lu neex loo xamante ne masala xol yépp sedd. Ba tey su ma koy wax sama xol bi day sedd, ndax ñu dañoo bëgg Tiwaawoon, bëgg Seydi Hadji Malick, bëgg borom bone carré bi, ki nga xamante ne nee naa la bu rusul woon bàyyam, boo jàkkaarloog moom loo ko ñaan ci photo mu am. Te incha Allahu rabbi, nee naa la man su ma jaaxlee, photo ba ca saal ba laay xool rek ni ko sëñ bi, ah lii laa bëgg de, Yàlla da koy daal di def, ndax lu mu ñaan Yàlla, Yàlla nangu ko. Kookoy Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Waaye di ziyaare ñi nga xamante ne rek ñoom laa nekkandoo woon ca gàmmu ga, ki nga xam ne mooy Mbaali Kamara, nga xamante ne nee naa la kooku sama bàjjanu doom la, bàjjanu Fanjaay, mbokk Fanjaay la, nga xamante ne ndeysaan fa lañ daloon këram, mu teral ñu, amul lum ñu defarul. Fanjaay Pikine ak ñoom Fatkan samay doom, ñoom amam Assu Wadd, ñoom ñëpp ñoo nekkoon ca dal ba, caat ki nga xamante ne ay see tataat sama rak ñoo fa nekkandoo woon. Di ñaan Yàlla rek lépp luñ ñaan ci gàmm gi muy ay yiw, Yàlla na ko Yàlla tasaare ci àddina bi yëpp, ñun ñëpp ñu bokk ko, Yàlla yokk xéwali lépp lu waaye di wut rek. Ñoom ñaanal nañ ñëpp daal, yal na Yàlla defal ñëpp jàmm, Yàlla defal ñu sutura, defal ñu teraanga. Di wax ne nag tey Maam Astou, tey nag thème bi ñu indi woon bëggoon koo waxtaane muy li nga xamante ne lëmbee na àdduna. Tey boo demee ci hôpital yi sa yaram day daw. Ndeysaan da ngay ñëw ci buntu hôpital gis koo xamante ne dafa yore ordonnance am di yalwaan, ñu bindal ko ordonnance, amul sax lu mu ko jëndee, di yalwaan lu mu ko jëndee. Nga am ñu koy sarax, am ñu ne dëgg la, am na ñu ne du dëgg. Am na ñoo xam ne dañu yor malade hôpital sax di ut ay ndimbal. Am ay mbokk yoo xamante ne ñu ngi ci réew mi war leen a dimbale, duñ leen dimbale. Waaye cëy bu dee amee nan la ñuy taxawee? Tey loolu lañ indi woon tey, soxna Mamati.
Waa soxna Ndeye Ndane, mu nekk loo xam ne lu daw yaram la, lu metti la fi mu ne nii si sunu réew bii nii, ndax nee naa fi mu ne nii ñu toll nii kenn dimbaleetul kenn. Nit dangay bokk ak moom ndey ak baay, ndey ak baay laa la wax de, moom mu am ki nga xam ne moom mooy taaw mu am, ki nga xam ne moom moo si topp amul. Yàlla dogal ni bokkuñu kër ya nga yow mi nga xam ne danga koo dimbale, yow mi nga xam ne astafurlaa, yow mi nga xam ne yow yaa ko tene nga war ko dimbale. Déedéet, doo ko dimbale, dangay bàyyi ba musiba am nga daal di wane yow sa mënuwaay ak ni nga mel, te fekk ni moom sonnoon na benn côté boo xam ne waroon nga ko faa mënoon a dimbale, dimbale woo ko fa. Kon def dimbale boobu day mel ni affaire wanewu la, affaire wanewu la. Rawatina nag nga nekk biir hôpital tag rek, boo feebaree, boo ñëwee rek, liñ lay laaj ci xaalis rek, yow danga naan ba xam dinaa wér. Rawatina sa mbokk am xaalis, yow nga nekk ci jafe-jafe boo xam ne mënoo ko, sa doole tollu fa, ngay xalaat ku la defar, loolu rek day yokk feebar.
Loolu rek day yokk feebar. Maam Mati, mu nekk Maam Astou, mu nekk lu doy waar loo xam ne nee naa la jamono ji toll na foo xamante ne nit ñi dimbaleetuñu fu làmp yi tàkkul. Bu làmp yi tàkkee rek la ñuy daal di dimbale nit. Maam Astou, mu nekk loo xamante ne nga feebar, sonn ba amoo loo fajoo, am sa mbokk yoo xam ne ñu ngi yor ay millions di la seetaan, tëdd ci di la seetaan ba sa malade dee, ñu ñëw nag indi seen taxawaay boo xam ne taxawaay bu ñaaw lay nekk.
Nday daat fi nga daanele léegi foog ma yëkkatee fa, ndax ndeysaan dafa am sama benn mbokk boo xam ne du sama mbokk sax, waaye nit bu la yëgee rek daanaka sa mbokk la. Ba ni may waxee ak yow nii dafa feebar. Dañ koo entré hôpital ñu koy faj, am doom mi amuñu doole. Waaye nag yor na magam, rakkam ji mu bokkal ndey ak baay ju am doole ju ko war a mën a dimbali. Ndax mu ngi tëdd ci ay millions. Nday daat ñu faj ko ba mu génne, ba tey ni may waxee ak yow nii jógul ci kaw lal. Ñu yóbbu ko ci chinois yi nga xam ne ñu ngi fii, li gën a yomb ci kii bi. Bi mu ko yóbboo ci chinois yi, doom bu jigéen mooy dékki, mooy tëral, mooy def lépp. Rakkam bi mu bokkal ndey ak baay yor ay millions tëdd ci. Ndey daal bi ñu ko yóbboo keroog chinois yi dañ ko xool tak bindal ko ordonnance bi. Matul sax 100 000. Xalaatul kenn ndax du xalaat kenn, ndax balaa ngaa dem di laax jaay dangay laax lekk. Ba mu tax xalaatee rakkam ji mu bokkal ndey ak baay, kooku la xalaat ne su demee mu jënd ordonnance bi. Ndey daal ba sànq ba bii. Kooku mu ngi tëdd nii feebar feer bu metti. Doomam di yékki di tëral, amul doole, gisul ku si ku mu wéeru.
Ay rakkam tey bu xew amee, bu ñuy génne ay millions la ñuy teg ci seen maga nga soxla 12,000 yoo xam ne moo ko war a yëkkati. Mu doon lu doy waar. Tey kooku noonu tey bu génnoon àddina ndey daal, ñoo fa njëkk a tëral nag. Nañ bàyyi loolu. Am sa mbokk mu feebar, ngay xaar mu dee pour nga teg nag, ñu ne ba mu deewee kan moo fa indi woon nag. Loolu amul sens.
Wala moo ko dëjël.
Moo ko dëjël, amul sens. Ndax bu deewee xolam bu naqari la yóbbaale, te ku ko teg ay mbokkam. Nañ bàyyi bu làmpa yi tàkkee ñuy def. Fa nga war a def boo fa deful, feneen foo def dafa nul. Nit ñi nañ maytandiku loolu, ndax da ngay gis koo xam ne day am dëkkandoom. Dëkkandoo bi war ko defal, gis ne kii magam am na alal ji dul jeex, dëkkandoo bi du ñëw di ko dimbali. Ndax daan magam ci sa kër gi naka fay, mais araam deful ci moom 100 francs. Am na ñuy def nag lu baax ba tey. Ndax da ngay gis ñu dugg ci hôpital yi xëy. Du ñu bokk ak nit ndey, du ñu bokk ak nit baay. Di fay hôpital. Di am fay ba seen doole fa mu yem, ñu dem tëddi. Ndax ba démb rek dama dugg bàyyi muy dëkk ba ma demoon. Fekk fa ndaw boo xam ne dafa jàng ba dem bac université, ba am bac dem université. Jekki-jekki tànk yi bañ, ay bëtam muuru. Kooku a jàmbur Yàlla moo dégg loolu ca Italie. Mu def ci moom 1,5 million. Bokkul ak moom ndey, bokkul ak moom baay, jàmbur moo ko taxaw. Te leer na ma ne ci biir askanu kooku boo xoolee am na ku mën a génne 3 millions pour faj kooku.
Mbaa wér na?
Wérul, mais tane na.
Yal na ko Yàlla may wér.
Mu ngi noonu, li kaa yi ne ci biir Sénégal ñu war ko régler dafa bëri. Nit ñi nga xam ne am nañ alal, am mbokk bu ñàkk ndey daat, nañ leen di gestu seeni mbokk. Balaa ngaa dem di tërali géwél, mbaa ngay terali koo xam ne sa nawle la bu woote, teral la say mbokk, ndax ku dugg say mbokk loo am am alal, soo gestoo say mbokk am na ku ci ñàkk.
Loolu am am alal, soo gestoo say mbokk am na ku ci ñàkk. Waaye defe naa ne réew mi taxaweewul noonu. Boo feebaree da ngay gis nit ku feebar, ay mbokkam sonn, ay waajuram sonn, bu dee xale la, ay magam sonn, mënaluñ ko dara, tim seen malaat mu metti torop. Ñu xool ki nga xamante ne moo gën a am ci famille bi, ñu daal di waaxu ba ci moom, wax ko ko ne ko diw dafa feebar, mu ne leen maa ngi seet, daal di toog fi mu toog. Waaye bu nu woote woon Grand Théâtre, nga jóg baatare say millions, baatare say milliards, loo xamante ne ki nga xamante ne xëy na la koy yëkkati matu sa 200 000, nga romb ko fa dem def ko foo xamante ne jaaduwul, rafetul, jekkul, jaaduwul. Man nag nee naa leen loolu nit ci war nañ cee am fulla goo xam ne man su ma yoree sama yaay mu feebar, nga yor sa alal, ma bokk ak sa, nga bokk ak sama yaay, sama yaay génn àddina wala muy sama rakk wala kum doon, nga ñëw ne da ngay jënd nag, nag bi doo ko fa rayee. Nag bi doo ko fa rayee.
Loolu gis naa ko, soxna.
Waaw.
Ndaxte Waaw, ba muy metti.
parce que ba muy metti nag gisuñu la.
Dafa am, dafa bëri.
Ah, ay waa këram sonn, jabaram sonn, di yëkkati di yóbbu di indi, ay doomam waxi nopp, gisuñu kenn. Ku ñu woo ñu ne nañu faj, ku ñu woo ñu ne nañu dugg ci olof, gisuñu ci benn mbokk. Moonte ay mbokkam am pa gaay ay fajkat lañu, ay mbokkam yor nañu lu dul jeex du xaaj. Mais bi paa bi gaañoo, bi Yàlla defee ba mu gaañu génn àdduna, dañoo daal di gaare seen kaar. Mais ki nga xam ne moom mooy taaw, taaw nekk góor, dafa daal di daw baare koñ bi, barke Seydina Muhammad, baare koñ bi ni kenn du fi dugg.
Dëgg la, am na fulla.
Ñu daal di ñëw ak seen, mu daal di jaar, maa ngi jéggalu, xoola da leen a wax loo xam ne jour boobu dañ koo xëcc yóbbu ko ci beneen.
Wax na dëgg.
Mais dëgg la, ndaxte paa bi ba mu feebaree dafa sonn.
Kenn gisu ko.
Paa bi da daan xoola jabar ji boo ko gisee, macha Allah, ndeysaan, lu si munti am moo ko daan def. Mais ba bañ ko waree faj, bañ koy faj, ay mbokkam kenn ñëw. Léegi mu dee nag, ñu gaare kaar.
Ndey daat loolu dafa bëri, ndax ñun dañ ci am kuñ ci dëkkaloon, ndax looy nettali day fekk nga fekk. Comme li may wax chaque jour rek, caméra bi saa suñu jàkkaarloo moom du ñu wax lu nu wóorul. Ndey daat kii dafa dem ba bu yalwaanu du dund ak njabootam.
Ndeysaan.
Te am mbokk yu am daraja, mbokk yu am maanaa, mbokk yu am alal.
Ndeysaan.
Mais paa bi dafa dem ba buy yalwaanu njabootam duñu lekk. Mu yoroon kër gu mag, ñu dëkk ak moom, mu doonoon sama géwélu maam. Paa bi feebar, doom yi amuñu luñu bu ñu yelwaanu, jabar yi yelwaanuñu. Dafa dem ba ñu aaw bi ba ci muur. Dalay leer na ne mu ngi doon dund naqar boo xam ne ak métit boo xam ne moo muur ay bëtam, mu boole feebaru borom këram. Keroog paa bi mu génnee àdduna, nit ku baax koo bëgg a gis ci àdduna fekk na dëj bopp. Nag yi ñu tëral ko nii, mais nag dafa fekk dafa yor doom yoo xam ne Matuñu mat goo xam ne dafa mel ni ki ngay wax. Ndax bu fekkoon ne doom yooyu mel ni ki ngay wax, ñooñu nag yooyu duñ ko fa tëral, te 4x4 yooyu, oto yooyu ñu fa gaare taxaw fa, duñ fa dugg.
Li ci gën a yéeme sax, da ngay gis koo xamante ne ndeysaan, ñàkk doole daal baaxul, ñàkk baaxul. Moo tax chaque jour boo jullee ñaanal Yàlla. Moo tax chaque jour boo jullee sax ñaanal Yàlla, Yàlla may la xéewal, ndax soo ñàkkee kenn du la considéré. Day dem ba nga xamante ne yow mi nga xamante ne yow yaa am dëj, yow yaa am mettit, dañuy ñëw sax di xëccoog yow say jaxal. La la nit ñi di jaxal sax duñ ko jéem a, dañ koy jéem a jël, ndax dañ naan man maa indi nag bi, man maa indi ceeb bi, maa indi dawlin bi, kon li ñuy joxe man lañ kon lan moo tax nga ko fay indi?
Day daal li muy wax da ko li muy wax ñun dañ ci xam dara.
Yow am pagaay.
Am na koo xam ne Am na koo xam ne moom Bi mbokkam feebaree muy magam, yor ko, yor njabootam, jàngal jo fayal ay doomam ñu jàng ba am alal.
fi mu ne nii. dara.
Keroog bi magam jooju feebaree ba feebar, dëkkuñu fa seen tànk. Moom mu am alal bay tuurule, mooy ñëw toog ci kanamu doomam yi, nangu jaxal bi yépp, takk ka ànd ak moom ñibbi, bàyyi kooku ak ay doomam ci ginnaaw. Ñu des di torox ba sànq ba biig. Nga foog ne loolu fan la lay feeñ. Moom anam tey Ankay uy ji na Yàlla, bu demee moom kooku ñoo koy layoo.
Dafa xalaatul àdduna. Mu ngi noonu.
Ndax dafa am ñoo xam ne gis nga ndey daal thème bi ñu dugg tey, buñ ci doon wax fii ba suba du jeex. Ndax am na ñu ko dund, man ma gis ñu ko dund, fekke ñoo xam ne ni dund nañ ko, nettali ma ko. Nañ maytandiku am alal bàyyi say mbokk. Ndax saay boo ko defee ëllëg si biir njaboot ga dinañ màgg màgg te nettali ba ëllëg dina ñaaw, te di nga bëgg mu rafet, dootul rafetati. Kalaa lijjanti keneen, na nga lijjanti say mbokk. Dama ne ñi fi am alal, boo leen seetee ba ca biir, am nañ fukki mbokk yu ñàkk ne seen biir. Waaye nag léegi xam nga lan la li waxoon, ñi baadoola yi dañuy gën a doon baadoola, ñi am di gën a am, ndax ñi am ñi am la ñuy dimbali. Million boo am tey jii, tey day daal su ma amee sama mbokk bu ñàkk, ma am alal lool, su may dem xewam dama fay yóbbu lu ku ñàkk am. Damay dem yóbbu 2000 jox ko sama mbokk ndax amul. Su may dem si ku am ay million, su may dem ay million laay def sama poos wala ma yëf ko sama saak. Su ma demee ñu may way may baatare, nga foog ne yaa rey gaynde bi, yaa ngi def loo xam ne ni ëllëg si biir nettala ba moo lay sonal. Nañ ci bàyyi xel ñi am alal.
Nañ ci bàyyi xel, nañ ci bàyyi xel ñi am alal, di wax ne ñi am ñooy dimbalante seen biir. Moo tax ñi ñàkk sonn. Nee naa la soo ñàkkee amoo dara, lu nekk lañ lay teg. Mun nañ la tam dëmm, mun nañ la tam nooxóor, mun nañ la nekk tam ko nekk def la koo xamante ne dangaa dañ kumpa, dafa sob, dafa maanaam yow dootoo bokkati ci société bi. Te àdduna bi léegi bu fekkee ne ñi am ñoo jàppalante ci biir, ñi am ñu seetaan leen dafay metti. Kon yaakaar naa nit yi war nañu seetaat seen bopp. Waaye balaa ñoo continuer ci thème bi rek, dañuy ñëw ci sunu sponsor bi nga xam ne nee naa la saa su nekk bu ñuy def émission, moom émission bi ki nga xamante ne mooy saabu santana bi nga xam ne nee naa la muy saabu bu am solo boo xam ne képp ku koy sangoo lépp loo xam ne muy cat ak làmmiñ dalay moytu. Waaye karité bi nekk karité boo xam ne karité bu baax la boo xamante ne seddaay bi nit ñi war nañ koo gëstu. Waaye abajada bi nag nga xam ne dafa am borom, kooku moom ma asu moo ko moom, mu nekk loo xamante ne képp ku am bëñ buy metti wala lépp luy metti sa yaram boo ko laalee rek lépp lay faj. Ma asu, yow moom mooy suwantu, ah xam nga ci dara.
Abajada bi suwantu laa ma gis nga ki ma lay wax nii ñu fajee ko 1 million 500, ba ma fa duggee mu may laaj sama xalaat, dama ne ko util abajada. Waxuma la caaxaan de, billaay ndey daal nga xam ne abajada bi li ma ci xam dafa bëri. Képp ku bëgg a xam secret bi, billaay jël ma ci suuf ma wax li ci ne. Nit ki daa feebar ba doom ji tànk yi bañ, yaay ji di jooytu, ma ne ko man daal li ma lay wax ci sama garab, boo bëggee faju te bu ko toppee faju, ndax li ma lay wax dama ci xam dara. Ma ne ko laal abajada bi, yónnee na ko pot bu mag la yónnee.
Macha allah, macha allah. Waaye foofu la ñuy nuyoo ki nga xamante ne mooy gàmmu. Nee naa la kooku suñu émission la bokk. Waa Gabon ñu ngi leen di nuyu, waa Italie, waa Espagne, waa Amérique, duñ leen fàtte, waa Mauritanie sama dëkk boobu nga xam ne nee naa la foofu sama fier la, dama leen a bëgg. Waaye du ma fàtte Gambien yi, sama xarit yi, sama xarit yi dama leen a bugga. Waaye du ma fàtte Mali, waa Mali ku ci mel ne ñoom Ivan Sey, ñooñu ñu ngi waa Mali lañu, ñooñu mu ñooy borom Mali. Boo ñëwee Mali ñu yaatal la ba nga yaatu. Waaye duñ ma fàtte unité 4 bi nga xam ne foofu laay jógee, nee naa leen foofu moom dama leen di tiitaroo. Foofu laay nuyoo ñoom Ndeye Marème, ñoom Aïssata Daat, ñoom Awo, Awo, yéen ñëpp maa ngi leen nuyu. Khadija ñu koy wax Khadija, waaw Khadija rek naa bàyyi beneen tur bi, Khadija, yéen ñëpp maa ngi leen nuyu. Ngeen xam ne nee naa leen nag ataaya ji naan leen ko bàyyi ma, waaye maa ngi leen ñëwaat léegi fekk leen koñ ba, boo leen naa leen fekk naanu leen lëwal bi. Ma leen di nuyu bu baax, di leen kontaanee bu baax a baax, di kontaanee képp koo xam ne rek mu ngi ñuy seetaan. Mu nekk loo xam ne comme ni nga ko wax, nee naa la Thème bi nekk na thème boo xam ne bu ñu ci doon waxtaane fii ba ñeenti thème du jeex, ndax dafa nekk ci société bi, nit ñi di ko dund, mu nekk loo xamante ne lu metti la, loo xamante ne yow nit ki ñàkk feebar lijjanti woo ko, mu dee nga yow sa nagu 500 000, yeew di indi tonu ceeb, indi diwlin, indi suukar, indi lépp ne nañ ko dëj, te yow ba mu feebaree fajoo ko.
Nday daal sax ba ci dëkkandoo ci koñ. Xam nga dañ ne mbokk balaa accès, sa dëkkandoo fay njëkk. Ndax yow man Yàlla mën na la may alal nga dëkk ci koñ bi. Ñi dëkk ci koñ yi am dëkkandoo boo xam dafa feebar, nday daat ñun tamit war nañu wax ak ñoom. Ndax boo dëkkee ci koñ, Yàlla dimbali la fa, jox la fa doole, nga la boo fa gisee koo xam ne dafa tawat, jar na sax nga toog ba guddi nga xool ñi nga xam ne am nañ jafe-jafe te nga mën leen dimbali, def ko ci sutura. Waxuma la nag saay boo ko defee foo toog ne maa faj jiw. Ñi dëkk ci koñ yi, Yàlla dimbali leen, nañ ciy bàyyi xel, nañ di dimbali ñi nga xam ne ñu ngi dëkkandoog ñoom te Yàlla dimbaliw leen. Am na ci solo ndax dëkkandoo dafa am solo. Ndax nit balaa sa mbokk ñëw, sa dëkkandoo njëkk a egsi. Loolu am na ci solo ndax da ngay gis ku am alal ci koñ ba du faale kenn.
Dëgg la.
Nday daat buy rombee sax otoom da ngay gis mu aj veer ya, di uyu téléphone. Loolu amul sens. Alal ji la Yàlla dénk pour doomu aadama yi la. Pour xool ba xam nan nga koy séddaleeg ñoom ak nan nga koy séddoog ñoom. Loolu tamit nañ ci bàyyi xel ñi dëkk, ñi am dëkkandoo yi nga xam ne dañu seen loxo féetewu jotu seen ginnaaw. Yow Yàlla dimbali la balaa mbokk yee ñëw nga man ci dara. Am na ñu koy def nag, waaye am na ñu ko xamul. Ñu bàyyi ci xel.
Waaw, am na ñu koy def ban asu, ndaxte du dëkkandoo yëpp ñoo kii, ndax dëkkandoo nee nañu moo gën sax nga bokk ak nit ndey ak baay. Dëkk ak nit dafa nekk loo xam ne lu diis la. Soo déggee pa firikat yi li ñuy wax ci dëkkandoo, nee naa te boo nekkee ci kër sax loo am yow bokk ko ak moom. Dafa nekk loo xam ne dafa yéeme daal. Dëkkandoo daal nee naa mook ñi nga jël bokk ak ñoom ndey ak baay ñoom ñoo yem. Man de damaa fonk samay dëkkandoo.
Moo am solo.
Yenn saa yi nag histoire am doo ko kii, mais macha allah dama siy nuyaale rek ki nga xam ne nee naa yaa may dëkk naa ak ñun dëkkin bu rafet ba ni mu génnee dem tuxu fi nga xam ne nee naa mooy Zac Mbao. Dañ koy rek ziar bu baax a baax. Mais nag soxna Ndeye Ndack, li nga wax noonu dama siy ñëw bu baax. Ndax nee naa fa ndox daan taa, heure boo demee fekk fa tepp tepp. Ndax ñiy dimbale ñu ngi dimbale ba léegi. Mais ñi nga xam ne dañuy jël seen alal di ko puukare woo, di ko wane woo, di ko jaay, man nii laa mel. Yow da ngay ñëw sax fekk ko, fekk ki nga xam ne tey dafa am lu dul jeex du xaaj. Yow soo ko laalee tey rek ñu ne ay tey dama kii tooñ na ma, dama koy yóbbu, dama koy tëjlu. Da ngay am doole ci réew mi te fekk yow Yàlla mayewul, dafa able. Lim la may boo si dimbalewul nit ñi, day toog rek di la seetaan ngay puukareew. Day dem ba benn instant da koy nangu. Danga naan lan laa def Yàlla, te fekk ni yow lam la jox danga see war a bokk ak ñi nga xam ne doomu aadama yi nga xam ne dañoo néew doole. Dañoo amul, seen loxo jotul seen ginnaaw. Mais loolu léegi si àdduna bi loolu kenn xamatul lool. Dem daal taxaw ñu lay woy ngay baatare, moom moo leen gënal ñu dimbale seen mbokk ma nga xam ne suñu añee duñu reer. Jar na bàyyi xel.
Jar na bàyyi xel. Ay ca foofu laay ñëwee ci ki nga xam ne nee naa la kooku sama doom la, Moussa. Moussa mi nga xam ne démb moo nekkoon sa happy birthday. Ma lay wax ne happy birthday Moussa, dundal, wéral, yokkal, yaa xam loo bëgg. May mun naay sa yaay mi nga xamante ne day teel a xëy di guddee wàcc, jigéen ci mën góor, macha allah. Moussa, maa ngi lay ñaanal gudd fan ak wér, yaa xam loo bëgg ak loo bëggal sa bopp, yal na ko Yàlla def, di ko defal sa xarit yi ngay àndal, ñoom Cheikh, ñoom Xëykil, ñoom ñëpp, yéen groupe bi ngay xam ne yéenay ànd yëpp di ànd ak sama doom Aswad ak Fatkan, ah yéen ñëpp yal na leen Yàlla defal jàmm, yal na ngeen dund ba seen rakk yi di def mariage ngeen taxawu leen, yéen it ngeen am jabar, macha allah, ñun seen yaay ñu taxawu leen, Yàlla mun na ko, yal na ko Yàlla def. Moussa, dundal, loo dund doyul. Waaye foofu laay ñëwaatee rek ci li nga xamante ne mooy dëkkandoo, ndax nee naa la dëkkandoo dafa am àq. Man nee naa la man samay dëkkandoo ñooy samay famille, ndax ñi nga xamante ne ñoom laa dëkkal, ndeysaan, dañoo dem ba mel ne su ma génnee kër ga nekkuma fa sax dama leen di manqué. Moo tax nee naa leen man su ma tukkee di ngeen am problème, ndax man fa laay nekk di ruube ca kër ga. Sama dëkkandoo yi samay famille lañu. Dimanche bu ñu demul fenn, ñoom ñëpp sama kër la ñuy dajaloo. Ku ci mel ni Hélène, ndeysaan, Hélène sama xarit la, di ko wax ne moom it mu ngi ci koor gi. Chrétiens yi nga xamante ne ñu ngi ci koor gi, di leen ñaanal seen koor gi Yàlla na nekk kooru jàmm. Ñoom tamit nga xam ne sama xarit la Hélène, maa ngi lay ziar baax, di la ziar ci seen weeru koor gi. Waaye foofu laay ziaree Narimar, moom it maa ngi moom ñoo bokk benn kër, ñooy bokk sax Ñoom benn famille lañu. Kon suñu dëkkandoo yooyu, waaye foofu laay ziyaare ki nga xamante ne mooy Bintu, maa ngi koy ziyaar bu baax a baax a baax. Waaye dama fàtte Sophie. Sophie, maa ngi lay ziyaar, sama xarit bi, sama rakk, sama xarit, avocate bu mag bi. Nee naa la man tiituma dara, yaay sama avocate, lépp ku ma laal rek ma woo la. Maa ngi lay ziyaar bu baax, di la kontaane. Waaye su ma neexee tooñ, dama am avocate bu mag. Waaw, ayca, di leen ziyaare bu baax a baax, di wax ne thème bi mu nekk thème boo xamante ne thème bu am solo la, boo xam ne saa su nekk ma asu dañ ko war di waxtaane, ndax réew mi nit yi dimbalantuñu, dimbalante wuñu ci seen i biir. Te nit yi, même ki nga xamante ne dafa amul dara sax, da ngay gis koo xam ne ndeysaan day bëgg a defal nit lu baax, day bëgg a dimbale nit, mais Yàlla mayu ko. Kooku sax dañ ko war a ñaanal mu am, ndax am na ñoo xamante ne amuñu, mais dañuy dimbale waat.
Li nga wax noonu am na solo, waaye gis naa koo xam ne doon wax ne bés bu ma amee, képp koo xam ne nii bu lekkul ci sama alal. Waaye gis nga keroog ba mu amee, laay taat bu ñuul kuk la ñu wax. Ñi koy wax bëri nañ de. Ñu ñaanal leen Yàlla mu dimbali leen, bu ñu amee ñuy fàtteeku lañ laan wax, mais bëri na si ñoo xam ne bu ñu amee.
Billaahi.
Ah waaye ñooy raw ñi nga doon wax de. Ma ne gis naa ci koo xam ne magam daa amoon a ama ama am, waaye du joxe. Saay bu xëyee loolu lay jooytu ne bés bu ma amee.
Mbaa mu am raw mag
Ba mu amee daa fàtte ñu doon waxtaanandoo ak ñoom doon waxandoo, waaye nag Yàlla jeexul.
Non, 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 Yàlla jeexul.
Boo amee fàtte ñi nga xam ne ñu nga daan toogandoo dinaa Attaaya ña nga daan waxtaanal, ña nga daan fekkante, da nga leen di teg na le dem seet ñi nga xam ne nag Yaa ma gën a xam.
Nañ ci bàyyi xel. Waaw, àndandoo bu bees, waaye nag Dama bëri fulla, waaw, dama bëri fulla, ndax manuma ñaaw pare ñàkk fayda. Si c'est la sant, loolu la Yàlla dogal. Moo tax ba mu amee di lappi lappi, dama ko war ne man am ak ñàkk laa yemale, te Yàlla li mu yor pour ñun la. Bu ñu taaxirloo ñu am ko léegi. Te nam koy defee ñun duñ ko defee noonu. Man de bés bu ma amee Yàlla jox ma, te bokkuma ko ñi ma ko war a bokkal, Yàlla bu ma am dara.
Ndeysaan, yal na la Yàlla may, yal na la Yàlla may, te Yàlla dina la may incha Allah, ndax borom karaw gu ñuul ñàkkul dara. Soo nekkee xale bu ndaw, yaa ngi ci buntu ut, maanaam am am bi doo xam sax fan lay jóge. Am na âge boo xam ne Yàlla fa la lay xaar ba nga am âge boobu pour mu indil la sa wërsëg. Kenn ku si nekk am na âge boo xam ne boo fa tolloo ci la sa wërsëg di ñëwee. Mais mu nekk koo xamante ne bu sa wërsëg ñëwee, nee naa la boo ñàkkee jaar ci ñàkk, xam luy ñàkk. Boo amee war ngaa xam àdduna, ndax ñàkk dafa metti. Am na koo xam daf ma daan nettali ne ma dama daan boot sama doom guddi, sama doom di jooy, du ma am sax 5 dërëm yi ma ko jëndalee fonde pour mu naan. Tey day dimbale waate. Nee na ma su ma indi image boobu, indi fàttaliku boobu rek, man su ma amee tey damay dimbale nit ñi, ndax dafa metti woon ci man ba nga xamante ne am na ñoo xamante ne ci ñoom laa doon dem di jooytu. Moo tax ba ma amee fàttewu ma leen, waaye tey su ma gisee ku ñàkk dama koy jàppale, ndax li ma koy jàppale mooy damaa dundoon loolu. Kon képp ku am tey war ngaa fàttaliku démb.
Seetaan, ndaxte li ma wax sànq rek, mayewul dafa able. Lim la may soo si bokkee ñi nga xam ne néew di doole yi la rek, dalay gën a yokkal. Tey gis naa ki nga xam ne nee naa meer la woon, meer bi nga xam ne ndeysaan dafa sëy sa sëy ba mu neexee, mu sëy lu metti tamit, ay doomam dóor guddi dóor bëccëg. Meer bi da nga ko daan dégg heure bii yaa ngi koy jàppee garage ba. Billaahi, paa bi da ko daan dóor mook ay doomam, wan ni ko yow say fa ma lay jële, fa ma la jële daal, xeeb na ko daal. Mais ki nga xam ne moom mooy ñaareel bi ak ñetteel ci kaw la leen teg. Mère bi tey jii ndeysaan muy muñ, su ko baa bi dóoree ba doomi topp si ñun ñooy dem jëli ñi nga xam ne ko sama waajur bu jigéen Tey macha Allah ay doomam a ngi nii tukki tekki.
Jeexul.
Paa bi tey jii nee naa moom moo yor sax paa ba. Ay wujjam sax ay doomam moo leen yor. Paa bi boo duggee astafurlaa, mère bi boo duggee tey ker ah étage am ngay njëkk a seen.
Ndeysaan, xam naa. Ndeysaan.
Billaahi wallaahi.
Ku muñ muñ.
Étage am ngay njëkk a seen, te lu mu amul si lu mu dajul si kër sëyam amul.
Ku muñ rek muñ. Di wax ne rek xam naa damay laaj sunu caméraman ñaata minute moo ñu dese. Xam naa ne sunu waxtu jeex na presque, gis nga nee na 5 minutes moo ñu dese. Kon xam naa damay bàyyi ma asu nga ma mati nga tàggatoo rek, ma asu tàggatoo ñu daal. Tey émission bay neex moo tax ñu xaar ba abal.
Macha Allah, doyul sax nee naa.
Mais dañuy ñëwaat ci thème bi incha Allah.
Waaw, doyul sax, mais nag dañ ko fii doog rek ndeysaan ba beneen mercredi. Nee nañ saa su nekk rek dañ leen di indi li ngeen xam ni moom ngeen di mën a déglu di ko seetaan, ñu si ànd ak yéen rek di leen ci tette, di leen ci teg li ngeen xam ne nee naa saa su nekk daal nii rek lañ koy defee ak yéen si ay wax yoo xam ne dañoo am fuñ koy teg.
Duñu sàkk ay wax ñëw di ko mbubboo wala naan nii lañ koy defee, déedéet. Dama say jaar rek di nuyu ki nga xam ne nee naa sama rakk bopp la. Tey fii la ma génne, tey moom damaa dem ba Liberté 6. Kura, maa ngi lay ziar bu baax, waaye duma fàtte tamit sama goro bu ñaawul boobu, macha Allah, xees ta xeesaloo. Dama lay ziar bu ba dama lay ziar bu wér a wér, ndax bu may wax fi mu ne nii ki nga xam ne moo jur sama jëkkër, sama xol bi day sedd. Dama lay nuyu rek bu baax a baax, maa ngi lay ziar. Waaye duma fàtte ki nga xam ne nee naa sama njëkk keroog moo ma saa jël miray boobu noonu, dama la si gërëm bu baax a baax, di la si ziar. Kura, maa ngi lay ziar bu baax a baax, waaye duma fàtte ki nga xam ne nee naa mooy sama mama. Danga may ñaanal rek Yàlla may ma gudd fan ak wér gu yaram ba li ma la bëggal daal di koy def. Leen di rek di leen nuyoo téléspectateurs yi nga xam ne saa su nekk yéen a ngi ànd ak ñun ci seen émission tolluwaayu jamono. Dañ leen di jaajëfal bu baax a baax, ba beneen mercredi.
Ba beneen mercredi. Mamati, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Nee naa la yow danga ñuy manqué ci suñu émission, kon saa su nekk dañ la fiy soxla. Kon xam naa dañuy bàyyi Mass daal di tàggatoo rek.
Waaw ndey daal di leen bëggee rek saa su ne nii lay demee, émission tolluwaay jamono, li tolloog jamono rek la ñuy indi. Waaye nag foofu laay demee di nuyu sama xarit bi nga xam ne tey moom a gunge Tëngéej ba fii Kër Massar, Tëngéej ba Kër Massar, soxna Yaasin Diop, yaay Aysatu, yàlla na sa jàmm yàgg, borom batterie. Di wax gars yi nag ku bëgg a batterie tey dama koy defal sponsor. Ku bëgg a batterie rek jaaral ci Yaasin, yu baax lay joxe. Bés bu ma amee oto nga may ma benn. Waaye di dem ba bàyyi daat mënta ñàkk tey ma dem bàyyi, ndax dañ maa teral, dañ ma teeru teral ma. Di foofu laay nuyoo ki nga xam ne moo di Pape Bouba. Li ma wax léegi rek, Pape Bouba maa ngi lay nuyu di la ziar, yaa soxna yi ku ci mel ni yaa njaabu, ndeysaan keroog daa wàcce lalam jox ma ko, xale bu tuuti yaa njaabu, maa ngi lay ñaanal yaa ki nga xam ne moo di saraka muy yaa Ami Njaay. Di leen ñaanal yéen ñëpp, di ñaanal njaboot gi yàlla na seen jàmm yàgg. Pa Moustapha Diouf duma ko fàtte, moom tamit sama papa, sama maam, sama lépp ku baax. Moustapha Diouf maa ngi lay nuyu di la ziar, yaag njaboot gi, yaag yaa diib ak sama tante bi nga xam ne moo di Ami yaay Moustapha. Duma ko fàtte di nuyu ki nga xam ne moo di Ibou Ndiaye, maa ngi koy bëgg. Ibou Ndiaye nuyu naa la, ziar la bu baax, ndax keroog ndeysaan damay filmer ba sama téléphone fay, moom moo ma jox téléphone ne ma liggéey ci. Ibou Ndiaye maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax. Day daal dafa supprimer lépp lu ne woon ci téléphone am jox ma ne ma liggéey. Ibou Ndiaye yàlla na sa jàmm yàgg, yàgg Mouhamed, Mouhamed maa ngi lay nuyu, borom xaalis bu bëri bi. Mouhamed moo nekk foofu nga xam ne moo di bàyyi doom la ci Pape Bouba, Mouhamed Jonn. Béggee naa ñëpp, di béggee waa Baye, waaye dafa béggee sama doomu ndijaay bu ma fa am muy yaa wuri Sow, nuyu naa ko bu baax, moom tamit soow mu bëri la ma jox ak cere ju bëri. Béggee naa waa Baye yëpp, ziyaar leen, màggal leen, di wax ne duma fa di gëj, ndax li ma gis keroog ci teraanga maa ngi koy doo gis. Yàlla na seen jàmm yàgg daal, di nuyu ñëpp di leen ziyaar.
Ay ca foofu la ñuy nuyoo ñëpp, di ziyaar ñëpp, di kontaane ñëpp, di wax ne nag ñu ngi nuyu suñu caméraman bi bu baax a baax a baax, di ko kontaane wës, ñu ngi lay ziyaar. Foofu la ñuy ziyaaree waatee borom kër gi, nee naa la di ñaan Yàlla liggéey bi ci kaw ci kanam ci lu baax. Waaye foofu lay nuyoo ki nga xam ne mooy sama doom, sama xarit Faat Kan, fa make-up, fa beauté, moom moo ma defal crayon make-up bi nii. Maa ngi koy kontaane bu baax a baax, di ko béggee, di ñaan Yàlla liggéey bi Yàlla na jëm ci kaw ci kanam ci lu baax. Li nga ci bëgg yaa ko xam, Yàlla na ko Yàlla def. Kooku sama taw bu jigéen la, maa ngi koy kontaane bu baax a baax. Waaye foofu lay kontaane képp koo xamante ne rek yaa ngi doon seetaan star bu mag bi Ndeye Daat, nga xam ne man ku ma xam-xam ne star laa, ndeysaan, sama gars yi xam nañ loolu. Waaw, sama gars yi xam nañ loolu. Ah kon di leen béggee, il faut que ma ruube, di leen béggee bu
Dañu war di ree.
Di leen bëggee bu baax, di leen bëggee bu baax a baax, di leen kontaane, di kontaane nag ñi nga xam ne di ñaanal suñu xalifa général kulli Tijaan, Yàlla bàyyi ko fi, di wax ne kontaan nañ ci ziar général bi. Yàkkamti woon nag jumaa ji ubbi, yàkkamti woon Tiwaawoon ubbi, ndax ñun dañoo namoon Tiwaawoon, ndax ñun Tiwaawoon moo dee ci suñu xol. Nee naa la man su ma nekkul woon Tijaan xaw ma lan laay doon. Damaa bëgg tarixa Cheikh, ñaan Yàlla dund nag ba sukk fi nga xamante ne, ñaan Yàlla sukk fi nga xamante ne mooy Fès ca Maroc. Nee naa la damaa bëgg ziyaare ji Cheikh. Mu ngi ba Mauritanie, moo ma sañsee robe bi nag, ne ma robe bi damaa bëgg nga defee ko émission, yónni ko nit mu jëlee ko Nouakchott mu indi ko ba Sénégal. Nga xam ne émission tolluwaayu jamono ñëpp a ngi koy seetaan. Kon bàyyi nañu xel ba mu solal ma nii robe bi, ma ci kontaan bu baax. Seyna bu Yàlla sa jàmm yàgg. Waaye di ci nuyuwaale Bintu, sama xarit, sama soppee, kooku sama xarit la, rakkam la, yónnee ma robe bi ne ma damaa bëgg nga solee ko sama émission. Seyna bu duma leen mës a fàtte waa Nouakchott, borom ndog yu neex yi ci weeru koor gi. Nee naa leen su ma sañoon koor gi fa laay waree. Seyna bu Yàlla sa jàmm yàgg, kontaan. Yàlla na ma Yàlla def dëggi dëggi taalibe Cheikh. Képp koo xam ne yaa ngi ko doon seetaan émission bi di tolluwaayu jamono, seen téléspectateurs yi ñu ngi leen di béggee ba mercredi. Yàlla bu mu nekk suñu mujjantalu émission. Xam naa thème bi mercredi bi di ñëw dañ ciy ñëwaat, ndax thème bi yaatu na, mën nañ cee wax lu baree baree bare. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Jaajëfal naa leen bu baax a baax.